Mbokk yi, bés biñ doon xaar agsi na, dimanche 19 décembre ca Arène nationale. Càppaacoli bi, doomu Pikine, Boy Niang numéro 2 bara jàkkaarloo ak le géant di Bawol, Tapha Tine, borom takk ci rib. Lamb ji nag dawul ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Ubbil sa navigateur, nga dem ci www.senaffiche.com, nga cliquer ci événement Tapha Tine ak Boy Niang. Bu fekkee ni ci diaspora bi nga nekk, gànnaayool sa carte bancaire, nga cliquer sur achat ou connexion par mail, nga topp instruction yi ngir nga mën a jënd sa paas. 9,99 € rek la. Yéen ñi nekkee Sénégal itam, mën ngeen a jënd seen code ak moyen de paiement locaux yi, 2500 francs dong la. Ubbil sa application Orange Money, nga scanner QR code bii feeñ ci écran bi. Wa ilaa nga composé #144 #5 étoile 346 360 étoile 2500 francs #, nga dugal sa code secret. Ci saa si di nga jot benn SMS buy confirmer sa paiement ak beneen SMS bu lay envoyer lien wu combat bi. Kon nag soxlawul ngay xaar ba bés ba, ndax mën ngaa jënd sa code léegi léegi ak seen affiche.com.
Dal leen a jàmm, mbokk internetu senaffiche.com. Comme ni ngeen ko gisee nag, tey la bés bi ñëpp doon xaar, war a dox ci diggante Boy Niang 2 ak Tapha Tine. Waaj bi yàgg na, ku ci nekk xiifoon nga sa moroom ci côté Tapha Tine ak ci côté Boy Niang 2. Ginnaaw ba ñu yónnee yeneen i ndaw ñu dem kër Tapha Tine, tey nag dañoo ñëw fii directement kër Boy Niang 2, wan leen li fi nekk ci ay préparatifs, wan leen naka la waa koñ bi di préparer combat Tapha Tine Boy Niang 2. D'ailleurs li ñu fi jot a gis dal na xel, gis ngeen mbooloo bi fi nekk, te d'ailleurs heure bi demagul fenn. Donc noonu lay demee. Bu ko defee ma ànd ak sama caméraman bi dugg ci biir rukk-rukkaat yi, wan leen la fa nekk. Ay ca ñu dem. Yaa ngi waajal combat bi, gis nañu nga teg seen mbib ba di ambiance.
Waaw, ñu ngi teg mbi bi di ambiance ba suñu doom ji am ndam ci barke Sëñ Fallou Mbacke.
Te combat bi nan la nar a demee? Gis na neexaay bi mu nekk fii te dara xewagul.
Waaw, dina aw yoon. Lii moo lay wan ne dina aw yoon, parce que Boy Niang dafa am yar, am teggin, amul benn problème. Xale bu yor la, yal na ko Yàlla may ndam.
Ñu dem, yaa ngi waaj combat bi.
Maa ngi waaj combat bu baax.
Mais ñeme ngeen ambiance li fi ambiance.
Fi may Pikine, fi may Cité Pépinière, te ci kàddu suñu borom ndam rek. Saa su bëree pour ndam am ci jàgg. Tapha Tine bu ko xel ñu duma ko ci bëree ndànk li maa la ko wax. Kàddu suñu borom bu neexee Yàlla.
Xeex tey, xeex tey di ngeen xeex.
Bu xeexee ñu duma ko ci bëree ñu daan ko. Boole boole du ñu am ci dara. Bu xeexee dañ ko duma, su bëree dañ ko daan. Li maa la ko wax, man Modou laa tudd. Tur la Boy Niang laa.
Combat bi dina yàgg tey.
Non, du yàgg. Du yàgg.
Da ngeen raag ba naaw wala?
5 minutes rek.
Da ngeen raag ba naaw.
Non, xeex bi mën na ñàkk a métti. Buntu la ñu wut, buñ gisee buntu jàpp ko daan ko ñibbi. Ci kàttanu suñu borom bu neexee Yàlla.
Ayca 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 ayca, neen def?
Waaw, ça va, sant rek.
Yéen a ngi ci jàmm?
Waaw, ñu si jàmm bu baax a baax.
Fii la, fii la, fii la.
Ñu si jàmm bu baax a baax.
Tey naka la fii demee tey ci ambiance?
Waaw, fii ambiance bi commencé gul sax, instant yii gars yi ñëwaguñu normal sax, mais ambiance si kanam lay doon. Ñu ànd ak suñu mbër, suñu càppaacoli, suñu doomu nday, waajal ko bu baax a baax, di ko ñaanal ndam nag, di ko ñaanal ndam, Yàlla may ko ndam lu gaaw, ñu dem ñibbi si waat Pikine.
Lu ngeen nar tey? Da ngeen di raag ba naaw wala da ngeen di ñëw songu daan dem ñibbi?
Tapha Tine bu andee 10 dina fekk lu ko gën a diis, bu andee 2 kilo mu fekk 4 kilo, lu mu andi rek ñu ànd ceeg moom, bu andee benn ànd nañ double wala triple bi. Waaw, quatre fonde yaa ngi fii di xaar. Tey dinañ ko jox.
Seen fonde bi darul.
Tar tàng jër la def. Mais Gloria ak l'écran.
Dégg nga loolu.
Barke borom Tuubaa, te ñun ñëpp ay Bawol Bawol la, gënu ñoo dëkk Bawol. Suñ ko tàncee nañ ko teg lu metti, moom moomut Bawol, dafa am wàll, ñu am fa wàll.
Xale bi pare na de, maa takku ngeen.
Ñoo ko gën a pare 10,008. Suñ ko jàppee moo xam ne ngandee ko dugal si làmb.
Neel dina neex, dina yëngu, dina neex, dina yëngu.
Dina neex, dina yëngu, barke borom Tuubaa.
Ana ngeen?
Waa ji dañ koy dóor mu daanu. Bu def dañ ko wàccee, dañ koy daar ñu wàccee ko. Waaw. Combat bi leer la, dañ ko dóor wàccee ko c'est le gëlëmal.
Moom moo tey Pikine neex na. Moom moo tey Pikine neex na, Pikine neex na. Xale yi nee nañu pare nañ. Li ma gis nii tey narul yomb. May leen ma ma ñëw, may leen ma ma ñëw. Tey Pikine narul yomb, Pikine narul yomb tey. Ana ngeen, ana ngeen, ana ngeen? Ñëw leen, ñëw leen. Ana ngeen, ana ngeen? Lan ngeen wax tey?
Ah, Boy Niang moo mën fuuf, te jàpp rek daan dem ñibbi.
Làmb ju neex la, làmb ju neex lay doon nag, waaye dañuy jàpp daan dem ñibbi xool leneen. Waaw.
Tapha Tine, est-ce que dina leen bàyyi ngeen ñëw rek daan ko dem ñibbi?
Ah, du ko bàyyi, waaye ñun ñoo ne xale, ñun ñooy ñëw jàpp ko daan ko dem ñibbi, ndax ñun ñoo gën a bëgg quoi, ñoo gën a soxla, ñoo gën a ne xale. Si poqutaan lañuy jaar xooli leneen.
Da ngeen di raag ba naaw wala da ngeen def fu mag?
Waaw, lu làmb ji laaj rek ñu def ko. Bu jëree dóor ñu dóor, bu jëree jàpp bëre ñu bëre. Làmb la rek, làmb ju ñor la nag. Waaw.
Yow nga ne lan yow?
Waaw, ndam rek. Waaw, ndam rek. Waaw, daan rek, jàpp rek daan dem ñibbi. Amul
Amul xalaat. Su jeexee jeex na. Boy Niang kese. Bàcc. Su jeexee jeex na. Amul ragal.
Loolu la wax. Ayca ñu dem, nañ dem, nañ dem, nañ dem. Ana ngeen, ana ngeen?
Ñoo ngi nii.
Yow, kaay, yow, kaay, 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 yow nga ne lan?
Non, dara, yow ndam rek. Tapha Tine du dërëm, barki Sëñ Bamba. Su ko jaayee moo xam ne loolu noonu la demee.
Jàpp ko ndànk ndànk.
Barki Sëñ
Bu xeexee dañ koy duma daan ko. Lu leer laa lay wax, si une minute du yàgg.
Yéen wóolu ngeen seen doole.
Du moromam sax, munul bëre, moo gën a moy ji mbëri. Mu salte, billaay wallaay wa taalaay. Tapha Tine du dara, lii du combat, du dara su ñun. Tapet la, lamb ji ba mu daj moo si gën a ragal. Avec Boy Niang la, cappaacoli. Bu jeexee rek jeex na, billaay wallaay. Boy Niang kese.
Dama ne gars yi, xanaa lañ nar a gis? Xanaa lañ nar a gis? Ah, li xewoon contre Sa Thiès, wóor na Yàlla, Boy Niang dina jege Tapha Tine, xeex ak moom, duma ko daan ko. Du moromam sax, du moromam. Tapha Tine yeggul fii Boy Niang ci bëre, yeggu ko fii. Amul xam-xam, billaahi wallaahi, amul xam-xam.
Waaw, nga ne lan?
Waaw, man la le tambour major de Djiddah Thiaroye Kaw. Ku ne xam na ne Boy Niang sama xarit la, waaye xale yi, balaa maa wax, ana ñu bëgg Boy Niang? Eh, ana waa kër Boy Niang? Ana waa Pikine? Waaw, suñu mbër nag yam nañ ko ni ko war a yabee. Ñoo ngi ci yoon bi, ñu leen di xam ne Sénégal ñëpp a ngi naan Tapha Tine dafa ngande, waaye télé laa wax direct di ko wax Lutte TV. Est-ce que Boy Niang du ko dóor mu daanu tey? Man maa wax loolu. Est-ce que tey Boy Niang du ko dóor mu daanu?
Dóor mu daan, waaw waaw. Fi ay cappaacoli la, cappaacoli. Eh, yow weextaal nga woote, weextaal.
Us bu Boy Niang mooy, us bu Boy Niang mooy wax.
Tey lan ngeen naral Tapha Tine?
Da koy duma daan ko. Lu mu defoon guy gi la koy def rek. Day pare mu naan booy bi daa mun xeex. Macha Allah, Yàlla ko Yàlla mooy nam.
Maa tey seen fonde bi darul.
Non, lépp da koy duma daan ko. Da koy duma daan ko. Wallaay, ku weddi laajal guy gi. Gis nga Garga Mbossé lu mu ko defoon. Noonu rek Boy Niang kese, us bu Boy Niang mooy wax ak yow. Jàmm rek la.
Noonu la demee kon. Ana nga, ana nga, ana nga, ana nga? Ana ma? Ana ñu, ana ñu, ana ñu? Kaay leen. Ana ngeen, ana ngeen, ana ngeen, fu ngeen taxawee?
Ñoo ngi nii, Cheikh baa ngi nii.
Mbokk Boy Niang, fan ngeen taxawee? Fan ngeen taxawee nga ni?
Boy Niang bu ko jàppee dina ko duma daan ko. Billaay wal, Boy Niang bu ko daanee da, bu ko jàppee da koy duma daan ko. Lu leer laa la wax. Xale bu ndaw la, cappaacoli bi.
Mais est-ce que dina yombee noonu xale Tapha Tine pare?
Jeexee jeex na. Boy Niang moo ko dàq bëre. Boy Niang combat am yëpp a dem top 5. Te bu yaakaaree ne moo ko dàq xeex, mu ngi nax boppam. Boy Niang musul dem ardo. Billaay wallaay. Arbitre bu sifflé rek nañ xam ne lépp dëgg la.
Est-ce que mën ngeen yóbbu ardo Tapha Tine tey?
Tapha Tine lu bu xefee sax, bu xefee sax day dem, bu xefee sax kaaw la jëm, bu xefee.
Waaye léegi wax leen ma, combat bi ñaata temps lay durer?
Combat bi du durer 5 minutes. Combat bi du durer 5 minutes. Du durer 5 minutes.
Na Tapha Tine combat rek nangoo bëre.
Ñaata temps, yëkkati leen loxo yi, ñaata temps lay durer?
Non, 5 minutes bëri na.
Yéen a gis ambiance bi nga xamante ni moo nekk biir Pikine, xale yaa ngi noonu, nee nañu dañoo tax ba mel ni naanaa, nee nañu tey seen diggante ak Tapha Tine narul yomb, nee nañu xeex la ñu woote. Nee nañu tey dinañu door Tapha Tine, dinañ ko daan ci ay yu gaaw. Loolu la ñu wax, waaye bu leen fàtte ne am na suñu ay ndaw yu nekk kër Tapha Tine, ñoom tamit buñ demee fekk fa ambiance ñoo moo leen
Boy,
moo leen
boy.
Yow yaa jàmbaar. Naka la Boy Niang, naka tey?
Sant Yàlla rek, ndam rek.
Yéen a ngi wàcc waaj bu baax.
Baax a baax.
Tey lan ngeen naral Tapha Tine?
Tey Tapha Tine dañ ko nar a dóor daan ko rek ci barke Cheikh Sadbu mi ñu yaakaar. Dañ koy dóor daan ko ci barke Cheikh Sadbu. Moom rek la ñu gëm te moom la ñu yaakaar. Ah, doomi mbër la ñu nag yow it. Waaw, ay bàjjanam ñaanal nañ ko te waajal nañ ko te Pikine tënk Pikine a ngi ci ginnaaw.
Comme que yow bàjjan nga, kilifa nga ci moom, lan nga koy yabee ni ko boo demee pour mu doxalee ko ak Tapha Tine?
Waaw, su demee rek na wane yar bi mu daan wane si làmb ji, bëre fulla ak fayda, mu dal teey. Waaw, loolu lañ koy sant, mu dal mu teey mu bëre, ndax xam ne am na lu nekk si ginnaawam te dañ koy xaar. Waaw, cappaacoli bi.
Combat bi dina yàgg te.
Yéen bëgguñu dara yàgg. Yow ñun Cheikh Sadbu la ñu àndal, barke yonent bi.
Ana bàjjan, ana bàjjan, ana bàjjan? Bàjjan, loo wax?
Bàjjan li mu wax mooy Boy Niang ndam rek lay am. Ndax Boy Niang respecté na ay bàjjanam, xam na ay bàjjanam. Boy Niang yar bi mu wone fii, bu ko wonee ci làmb ji jeex na ba pare. Ndam mi moom ni ngi nii téye ko suñu loxo, wóor na sëñ Fallou. Ndam moom da koy am mu sedd guy, gaaw dóor mu daanu.
Lan ngeen ko naral tey ci bés bi?
Ah?
Lan ngeen ko naral tey ci bés bi?
Liñ ko naral tey ci bis bi, na nangu rek, na teel a nangu rek, ñu defal ko bu sedd. Bu teelul nangu ñu toroxal ko. Waaw, loolu moom am na moom. Na teel a nangu, bu teelul nangu ñu defal ko bagage. Waaw.
Mam boy, loo wax?
Man bàjjan la.
Bàjjan, loo wax?
Maa topp ci papay Boy Niang.
Yaa topp ci papam directement. Waaw, kon ñaanal ko en direct ñu koy gis.
Koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, may ko wér. Tapha Tine doom la, Yàlla na ko Yàlla may wér ba mu mën a ñëw jàkkaarloog ñun. Boy Niang dara jomb ko, bëgg na ay baayam, teral na ndeyam, teral na baayam, teral na mbokki ndeyam, teral na mbokki baayam, kon dara jomb ko. Bu dee bàjjanay baay, yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy guy guy. Mba lamb ji mu mës a bëre ca mbiis ba tey, ca mbiis laa la wax ba tey, lamb ji mu mës a bëre yàlla na ci bi gën a gaaw.
Lan nga koy yabee tey ci bés bi?
Dal, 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 ndax man mii bu ma doon góor dinaa bëre. Dal laa ko wax, dal rek, dal rek, te xam ne Pikine gépp, Sénégal gépp a ngi ci ginnaawam ndax dafa yaru. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm te yàlla nañu dajewaat ndax yow dama laa sob.
Dëgg la, yow lan nga bàjjan?
Bàjjan bu ndaw.
Ok, ay bàjjan a fi nekk ah. Caat caat bàjjan.
Yaayam dafa baax. Yaayam dafa sëy sama kër càmmeñ, sëy bu rafet. Du jigéen bi caaxaan, du jigéen bi fo. Sunu yaay da koo gërëm ba dee, sunu baay gërëm ko ba dee. Yal na Yàlla def doomam benn ñaari doomam yii muy Assane di taaw ak Boy Niang mii, ñu dégg leen fa ñuy dégg sororu Touba ba. Loolu lañ koy ñaanal ndax Ana Ndiaye dafa sëy sunu kër càmmeñ, dafay sonn, daj na lu ne, lu mu am ngomeen rek da ko mérité. Te doomam ji dina ko teral, dina ko jox ay paasi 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 Makka. Barke Seydina Muhammad.
Ana Ndiaye dañ koy bàyyi ak suñu borom, lii moom da koo méritoo ndax loo ji rek moom mooy sax. Te Boy Niang lii ndeyam ji yal na sax. Bu dee bàjjanay bàyyi rek jël na ndam li bu ba pare. Wóor na Yàlla ndax bàjjanam yi ñun amuñu takkuñu, waaye nag ñi ngi sant Yàlla bañ ko amee moom. Moom Boy Niang bañ ko amee moom ñu ngi sant Yàlla. Boy Niang yëg nañu, Boy Niang danañu nemmeeku, jabaram nekk ku baax, Ndey Mari nekk ku baax a baax a baax, jabaru njaboot la, ñëpp la uuf. Ñoom jabar yi nekk ci kër gi daal yal na leen Yàlla defal jàmm. Ñoom ñëpp nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm ci Assane Ngom ba ci jabaram, yal na leen Yàlla defal jàmm. Waaye yow ba gëm nga ni jonga ma nga.
Ay jonga ma, ay ma gëm loolu. Waaw, nga ne la.
Man maay Waaw.
caatu bàjjan.
Ñoo ngi sant Dégol di ko gërëm di ñaanal Boy Niang yal na sedd, yal na sedd guy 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 guy. Man sama xol dafa sedd, bu ma waxee lu bari damay jooy. Yal na sedd guy guy guy. Bu nekkee bàjjanay baay yal na ko Yàlla may ndam. Bu nekkee man maay seen caatu papa yal na ko Yàlla defal jàmm. Yaayam nag moom kenn mën na wax ci moom.
Bul jooy, ñaanal ko, bul jooy, ñaanal ko.
Moom lépp moom la, Ana lépp moom la. Wax ji jeex na, Ana moom lépp moom la.
Tey lan ngay yebee Boy Niang ca digg stade?
Dal rek, la ma ko waxoon rek, la ma ko waxoon ca téléphone bi, na dal rek, na dal rek, na dal. Xam na Pikine gépp a ngi ci ginnaawam, Sénégal ñëpp a ngi ci ginnaawam, ay bàjjanam ñaanal nañ ko, ñëpp a ko ñaanal, suñu mbokk yi ñëpp a ñaan. Yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla bis bi ni mu seddee nii, buy ñibbi si yal na seddee nii, yal na Yàlla def jàmm.
Yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def jàmm.
Yow tey noir nga ni la.
Ah, maa lay nuyu. Xeesa booy li nga sàjj baax na. Boy Niang dafa nekk sama nijaay ku baax di sëtu Seex Yirim. Dañoo Yirim la woon ma am loolu mi na sabaay xubu rabaani saa yu saxaay moom nam rek lay am na dafa bëgg nit ñi.
Nga ne lan, nga ne lan?
Nam rek lay am ci bàkki maam Cheikh Yérim, nam bu seddu guy ne dafa bëgg nit. Du ma jógee loolu ñëw ci Ndeye Marie Diouf a ñoo ko bàyyi, moom dafa bëgg ñëpp, uuf ñëpp, bëgg ma, teg ma ci kaw, lu ne la may defaral. Bàkk yu ndam rek lay am. Ñoom faat ñoom ñëpp maa leen nuyu. Ndam rek lay am ci bàkki maam Cheikh Yérim.
Looy yóbbante Boy Niang ci digg arène bi?
Xoolal, moom ndam rek lay am. Bàkki yonent bi day gaaw. Da koy yenu teg ko ci kaw.
Yenu nga wax de.
Bàkki yonent bi teg ko ci suuf.
Ah, kon neex na la. Waaye tey ak nan ngeen fas yéene duggee ci stade bi?
Commencé waat.
Lan ngeen di waajal Tapha Tine tey?
Tey ah, dañ koy woo si jàmm ak salaam, woo ko ci ambiance, woo ko ci neexal, mu fekk suñu te ànd ak dal, te jéem a xam ne tey làmb ji lu mu si bañu bañ ñu ko ci, ñoo ko gën a bëgg làmb ji 10 000 yoon. Làmb ji suñu bakkan lañ si teg tey. Tey buñ tuusee mu neex, buñ ambiancé mu neex, buñ feccee mu neex. Waa Gambie, waa Mali, bàyyiwuñu kenn, ñëpp ñëw nañ. Suñu mbokku Gambien yeeg Gambien yi ñëpp màbb nañ ñëw. Tey ngeen gisul doy waar ci Boy Niang. Tey la ko àdduna tam dëmm tey. Tey dañuy simi sàpp Boy Niang tey tey.
Slogan bi leen ñëwee. Slogan bu bees la, moom leen indil Boy Niang. Ba suba. Ñun nag kii mooy suñu président Gambie. Moom la ñooy bàyyi wax mi ah.
Ñëwal ni président.
Waaw.
Tur bi?
Tur bi Go VIP la.
Go VIP, tey nga ànd ak waa Gambie ñëw def fi ambiance bu rëy di préparer diggante Boy Niang ak Tapha Tine.
Ma àndaat ak waa Gambie tey ndax macha Allah waa Gambie moom chaque jour ñooy ànd ci combat Boy Niang. Waaw, jàppale Boy Niang chaque jour nag ñëpp jóg bi baa nag moom li ñu indi ëpp na li ñu doon indi te incha Allah dañuy ñaan Yàlla may ñu ndam ci combat bi parce que loolu la ñuy incha Allah. Dañ la ñëw te ndam lañ indi, ndam lañ ñëwee te loolu la ñuy ñaan Yàlla suñu borom suba rek pati lay doon incha Allah.
Mais combat bi tey est-ce que dina yomb? Boy Niang pareel ngeen ko te Tapha Tine ci borom pare na.
Waaw, loolu leer na. Boy Niang musul am combat bu yomb. Boy Niang bëgguñu ko, kon nañ wax dafa métti rek mu ñëw wane boppam incha Allah.
Da ngeen a fas yéene xeex wala da ngeen di def yëfu mag?
Làmb ji lu mu laaj rek Boy Niang bu lewetoo rek làmb ji lu mu laaj dina ko def incha Allah te instant bi dañ ñëw pour mu yeggali rek mission bi ñun ñu ñibbi incha Allah.
Combat bi dina yàgg.
Ah.
Combat bi dina yàgg.
Dafa des ci Tapha Tine bu yaroo dañuy ndànk, bu yaruwut nag moom xam naa lu méttee koy daal.
Lan ngeen di yebee Boy Niang ci digg arène bi?
Li ñu koy yebee mooy tey rek def nam daan def incha Allah Yàlla may ñu ndam bu mu ci sant dara na tey concentré wu ci combat bi, xam combat bi fi mu ko mën a yóbbu te incha Allah foofu lañ bëgg ànd ak moom ba jël roi des arènes incha Allah.
Fan ngeen bëgg a dem yow après?
Ah.
Fan ngeen bëgg a dem après?
Waaw, après roi des arènes lañ soxla de. Te yoon bii lañ nekk incha Allah. Waaw, buñ paree nii après keneen ki moom xam naa mais nañ paree ci Tapha Tine ba pare rek incha Allah.
Bu arbitre bi sifflé lan ngay wax Tapha Tine? Bu arbitre bi sifflé lan ngay wax Boy Niang?
Ah, Boy Niang na dal. Xam naa ne Tapha Tine dina ñëw pour xeex te su xeexee mu wàcca, su xeexut mu wàcca, lu mu indi rek dina wàcca, mu àndaa wàcca bi rek. Ba pare combat bi su jeexee bu mu wax ne man gisuma mbuur bi miin na ko, na xam ne dina daanu moom, loolu na ko dugal si boppam bi, daanu na ba pare. Ñun bu ñoo ñëw Gambie di cross border bi rek lañ daaneel Boy Niang.
Aca tàggatoo leen, tàggatoo leen, tàggatoo leen.
Soo leen buggee ñu delluwaat. Soo leen buggee
Mbokk yi, bés biñ doon xaar agsi na dimanche 19 décembre ca arène nationale. Càppaacoli bi doomu Pikine Boy Niang numéro 2 bara jàkkaarloo ak le géant di Bawol Tapha Tine borom takk ci rib. Lamb ji nag dawul ci benn télé, en direct lay doon pay per view ci seen affiche.com. Ubbil sa navigateur nga dem ci www.senaffiche.com nga cliquer ci événement Tapha Tine ak Boy Niang. Bu fekkee ni ci diaspora bi nga nekk, gànnaayool sa carte bancaire nga cliquer sur achat ou connexion par mail, nga topp instruction yi ngir nga mën a jënd sa paas. 9,99 euros rek la. Yéen ñi nekkee Sénégal itam mën ngeen a jënd seen code ak moyen de paiement locaux yi, 2500 francs dong la. Ubbil sa application Orange Money nga scanner QR code bii feeñ ci écran bi. Wa ilaa nga composé #144 #5 étoile 346 360 étoile 2500 francs dièse, nga dugal sa code secret. Ci saa si di nga jot benn SMS buy confirmer sa paiement ak beneen SMS bu lay envoyer lien wu combat bi. Kon nag soxlawul ngay xaar ba bés ba, ndax mën ngaa jënd sa code léegi léegi ak seen affiche.com.